Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy dooree ak musiba Maba Kumba bu nga xamante ni moom moo laal askan wa yeewoo foofee ne ci diwaanu Janke Maxam, nekk ci département bu Goudiry. Foofu nag jamono bi askan wi ñoo ngi jooy te noppeeguñu, ndax nag gën gaa néew rek 21 ki seen ay doom dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci ab gaal gu nga xamante ni dafa jóge woon ci diwaanu Mauritanie ngir doon dem Espagne. Loolu nag saa itam ki koy xibaar moo di kenn ki ndaw yi nga xamante ni daal mu ngi woon ci gaal googee ne ba daal di rëcc. Moom saa itam mu nga xam ne nga daal daanaka ñaari gaal la woon, ëpp ëpp daal am na 180 nit yu nga xamante ni ci ñaari gaal lañ nekkoon. Loolu nag gaal gi sax daanaka fi ñu seenee Espagne dem bay waaj àgg rek ca la daal di suux, ba itam sax ñu bëree bëri daal di ci ñàkk seen bakkan. Waral sax mu ne moom daal ñim ji xam daal mat na 21 nit yu nga xamante ni ñu ngi dëkk foofee ne ci diwaanu Jànke Maxam ca département bu Goudiry. Ñoom ñëpp nag daal di ñàkk seen bakkan, seen yaakaar daal di tas, ndax amoon yaakaar ni que daañu àgg foofee ne ci Espagne. Lu ci mënti am daal te ba jamono tey jii nag la nga xamante ni moom moo di mbëkk mi, xale yi bàyyi wuñ ko itam diggante Mauritanie, Sénégal ak itam yenn bërëb yi nga xamante ni daal daanaka am na tefes, foofee ne la ñuy déparé. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bi kilifa yi nekk ci biir réew mi rek di ñaax rek ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi gën cee bàyyi xel, waaye itam xool ana ban politique lañ war a taxawal ngir dimbali ndaw ñi ñu bàyyi jël gaal yi balaa seen bakkan li ki loru. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni am na démb foofee ne ci diwaanu Ndakaaru, rawatina ca suufu pont émergence. Foofu nag daal ab nit bu nga xamante ni daal daanaka góor la la ñu daal di gis mu daal di ñàkk bakkanam, waaye dem sax ñu fekk ko ci diggante ndox yi ak maanaam yenn ñax yi nga xamante ni daal mu ngi woon côté boobee ne. Mbir mi nag ñu ngi ko gis démb ki suba, daanaka sax la ko askan yëpp daal di ko gisandoo, waaye tam ñëpp màbbeeku daw fa. Ba tey nag mënaguñoo xam kan la, turam, fu mu dëkk, nu mu sant, loolu lépp mënaguñ koo xam, ndax gisuñu benn pièce bu nga xamante ni daal dina tax ñu xanaa ñu xam kookee moom mooy kan ak fan la jóge. Waaye nag sax ba mu amee daal lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier, ñu daal di jël ab néewam, waaye tam sax ci teewaayu ña nga xamante ni nag ñoom ñooy saytu suñu kaaraange réew. Mbir mi saa itam ba mu amee tax na sax ba ka nga xamante ni moom moo di jaraafu Patte d'Oie moom nag daal di lancer rek insécurité bu nga xamante ni am na ca gox boobee ne. Ñoom nag li ñuy ñaax rek moo di ñu gën leen dimbali ci wàllum lumière, waaye itam sax gën leen dimbali ci ay nit ñu nga xamante ni ñoom ñooy xool foofee ñiy dem ak a ñëw. Nag nekk nag mbir mu nga xamante ni daal ñu bëri ci askan daal jàpp nañu que ay agresseur dañ fa fréquenté, waaye dem sax am na ay waxtu yu nga xamante ni boo fa jaaree risque la, mën nga fa saa jaaree daal di fay ñàkk sa bakkan. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni lañ fa daal di for daal jël leen ab néewam yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital di xool ba xam dinañ gis ay mbokkam am déet. Ñu daal di àddu itam ci beneen mbir, wax ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di directeur général société boobee di Ecotra, moom nag di Abdoulaye Sylla daal daanaka sax ñu ngi ko doon déglu ci am mbir bu nga xamante ni daal nee nañu Mame Mbaye Niang dafa am benn société bu nga xamante ni daal ci turam lañ ko def. Loolu nag moom moo waral sax moom mi nga xamante ni daal moom moo di Abdoulaye Sylla daal dinay porter plainte contre X, ndax jàpp nañ daal mbir moomee daal ñi ko def rek moom moo di ay noon yu nga xamante ni dañ koo bëgg a daal di takkal. Moom saa itam daal dina wax ni daal la nga xamante ni moom moo di ay transaction yu nga xamante ni ñu ngi ko gis ñu ne loolu lépp daal amul benn yoon. Loolu saa itam moom moo waral nag moom mu jàpp ni que nag dafa am ñu nga xamante ni daal dañoo jaar ci ginnaawam bëgg koo suufu. Moom Abdoulaye Sylla nag jamono bi daal dinay bind daal plainte contre X ngir daal toppee daal ay nit yu nga xamante ni daal dañoo bind xaatim ko ci banque ngir bëgg daal takkal la nga xamante ni moom moo di deram. Waaye itam sax bi mu jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi itam, moom mi nga xamante ni moo di Abdoulaye Sylla ñëwaat itam ci mbiru 2750 kilogramme d'or yi nga xamante ni daal dañoo jàpp ni que loolee dañ ko doon embarqué ngir yóbbu ko ca bitim réew. Loolu nag bile yoon moo nekk ñaareelu yoon bu nga xamante ni ñu ngi ko doon déglu, waaye nag moom Abdoulaye Sylla li mu xam ne daal moom moo di nekkul woon sax ci diwaanu France jamono boobee nga xamante ni mbir moomee mu ngi doon am. Lu ci mënti am daal, moom nag nee na tey jii la gën a taxaw, saa ko yoon soxlaa dina wuy, waaye itam nag dina topp ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaawam ngir bëgg koo yàqal, waaye itam ngir daal di gàkkal la nga xamante ni moom moo di deram. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir, wax ci contentieux bi nga xamante ni moom moo amoon diggante homme d'affaires bi di Khadim Ba, di directeur général bu Locafrique, ak itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa douane sénégalaise. Moomu nag moom ak keneen ko nga xamante ni daal la ñuy wokki turu Ibrahima Mar Fall, di directeur bu Coris Banque Internationale. Ñoom ñaar ñëpp nag liñ leen toppee woon rek moom moo di infraction bu nga xamante ni daal ci ay milliards yu bëree bëri la daal di tegu.
Moom Khadim Ba nag saa itam loolu moo waral nag ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Waaye nag ka nga xamante ni nag moom moo jiite foofee nga xamante ni moom moo di Coris Bank nag, moom daal nañ koy bàyyi. Waaye tam nag dañ ko daal di convoqué rek foofee nga xamante ni daal moom moo di fa pôle judiciaire financier daal di nekk. Mbir mi nag saa donte ne ñu amoon na ay négociation yu nga xamante ni waroon na cee mën a am, taxul nag benn yoon ñu daal di koy yóbbu fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn. Détournement yi di wëy di feeñ fii ci diwaanu Sénégal, loolu sax itam moo waral nag ab banquier bu siiw bu nga xamante ni mi ngi fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag nee nañ sax jamono bi dafa daw làqatu ji foofee ne ci diwaanu Dubaï, gannaaw nag benn ministre bu nga xamante ni daal ci nguur Macky Sall la nekkoon, moom moo ko daal tudd ci ab l'enquête bu nga xamante ni amoon nañ ko. Waaye itam sax am ci itam benn mbir bu nga xamante ni daal ñu ngi leen toppee lépp 100 milliards ci suñu ay koppar. Moom nag nga xamante ni nag moom moo di banquier boobee daal, bu ñu moytuwul du gaaw a ñëwaat fii ci diwaanu Sénégal, ndax sax xam ne nañ ni que fan yi daal déplacement am diggante New York ak Dubaï bëri na loolu, ngir daw rek ña nga xamante ni daal ñoom ñooy saytu wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal balaa ñu koy woo ngir déglu ko ci yenn ay mbir yu nga xamante ni daal mi ngi fii ki teg ci kaw taabul ña nga xamante ni ñoom ñooy saytu ci nit yu nga xamante ni daal dañ leen toppee wàllum gàkkal suñu kopparu réew ci nguur Macky Sall. Altine bii di ñëw nag war a nekk nag bis bu nga xamante ni ci la école yi di ubbiwaat fii ci diwaanu Sénégal. Parents yu bëri nag itam daal di jàpp ni daal jamono bi ñoom ñëpp ci njàkkare tiis la ñu nekk, ndax nag gën a bëri daal ay jafe-jafe nag di ko jëmee ci jënd ay fourniture scolaire, waaye itam sax gën a joxe benn remise symbolique ci école yi. Donte nag sax moom mi nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko xam le woon na ne que léegi ci lycée yi daanaka 1000 ret la ñuy daal di joxe au lieu ñu joxe 2000. Yooyu nag itam daal nekk na mbir mu nga xamante ni nag jamono bii góorgóorlu yu bëree bëri seen fi toggatul, ndax nag war a jënd ay inscription, maanaam war a jënd ay fourniture scolaire jox ko seen ay doom. Ñeneen ñi itam sax war a yóbbu seen ay doom ci école yi nga xamante ne ay école privée la, ngir rek bëgg la nga xamante ni moom moo di seen ay doom seen njàng gën a jaar yoon. Waaye nag ci marché bi daal ñu bëri ci ña nga xamante ni daal ay jaaykat lañu, li ñu jàpp rek moom moo di marché bi daana gën a neex, daanañ gën a gis daal ay góorgóorlu ñëw jëndal seen ay doom ay fourniture wala ay yére. Ndax nag waaye nag jamono bi daal gisuñu sax ña nga xamante ni dañuy ñëw ne leen ñaata. Jàpp ni daal jamono bii la nga xamante ni waxoon nañ ko tëjuñu ko Sénégalais yi moo di réew mi dina naqar nag mbaadu foofu lañ jëm, ndax nag lépp lu nga xamante ni daal moo di marchandise ak ay jumtukaay ngir jaay ko parents d'élèves bi mu ngi ci marché. Waaye nag ba tey jii rek mënaguñoo gis ña nga xamante ni ñoom ñooy. Donte nag altine sax l'école war a ibbi nag, yenn ci ay école yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Sénégal ba tey jii ndox mi bëri na fa loolu. Lu mel ni sax foofee ca diwaanu Kër Massar nag, foofu sax gëmuñ sax ci mois d'octobre bi ñu mën faa jàng nag, ndax ndox mi daanaka dafa nangu école bi ba nga xamante ni kenn mënu faa dugg, kenn mënu faa agsi sax bay dugg ci salle classe naan da ngay jàng. Loolu sax itam moom moo waral askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeew foofu jamono bi ci teral loxo rek ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi, rawatina jëwriñ gi ñu dénk wàllum njàng meeg njàngale mi, ngir mu dimbali leen mën a génnee ndox moomee nga xamante ni dina tax sax seen doom du ñu dem jàngi. Boo ma du sax itam dinañ leen raw ci la nga xamante ni moom moo di seen ay programme. Waaye itam sax tey jii ci samedi bi nag nekk nag bis bu nga xamante ni daal comme ni ko njiitu réew mi initié wi weer bu nekk rek daal di wax ci li nga xamante ni moom moo di seetal suñu réew. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag tey di war a dem ci lycée ba nga xamante ni fa la jàngee, mu lycée Demba Diop bu Mbour, war faa dem nag def la nga xamante ni nag moom moo di setal boobee ne. Waaye ilimaanu jëwriñ itam di naataangoom di Ousmane Sonko, moom itam ñu ngi ko doon xaar foofee ne ci diwaanu Ziguinchor ngir dem itam fa nga xamante ni daal fa la jàngee. Kon daal tey ji itam nekk nag bis bu nga xamante ni bis setal suñu réew la nag, waaye ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifay réew mi, ñoom ñëpp nag dañ koo jagleel école yi ngir rek gën a wan ni ko daal la nga xam ni moom moo di njàng meeg njàngale mi am na loolu doole fii ci diwaanu Sénégal. Waaye itam ca wàllu njàng meeg njàngale moom sax ba tey la ñuy toog rek. Ren ji itam gis nañ daal benn initiative bees bu nga xamante ni moom jëriñ buy dénk wàllum njàng mi def na ko, mu di Moustapha Mamba Guirassy, mu di daal orienté bépp enseignant bu nga xamante ni daal dañu doon formé ba nga pare sa formation, nga xamante ni daal le 1er octobre daal xam nga fa lañ la war a yóbbu ngir nga war faa mën a jàngale. Loolu nag nekk guléet gannaaw sax ay at yu nga xamante ni ñoom enseignant yu nga xamante ni dañ leen doon formé, seen gannaaw formation nag daañ toog sax lépp weer wala 2 weer duñu xam fan lañ leen di yóbbu. Waaye ren jii nag jafe-jafe yooyee daal dina jeex tàkk. Ni ngi noonu sax itam la nga xamante ni moom moo di orientation yenn élèves yu nga xamante ni war nañoo dem jàngi ca collège yi, ñoom ñëpp daal daanaka jamono bi yóbbu nañ leen ci ay bërëb yu nga xamante ni foofee lañ war a dem jàngi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni itam ñu bëri Sénégalais yi rafet nañu ab initiative bu nga xamante ni daal gis nañ ko ci wàllum njàng mi ngir mu gën a jëm kanam. Ñu bëri itam daal xippi seen bët xool ba xam enseignants yi ñoom itam yëngu-yëngal yi ñu naan def ba xam ren ji itam dinañ may la nga xamante ni moom moo di nguur gu bees bi benn temps ngir ñu mën a gérer situation Sénégal.
Dañuy wax itam ci situation bi nga xamante ni daal moom moo laal tàggat yaram fii ci diwaanu Sénégal, rawatina nag teggi bi nga xamante ni dañoo teggi woon ki nga xamante ni moom moo di Aliou Cissé. Loolu saa itam moo waral ñu ngi ñuy xamal ne que kii di Pape Bouna Thiaw di premier adjoint ak ki nga xamante ni daal moom moo di deuxième adjoint bi di Teddy Pellerin, ñoom ñaar nag ñoom ñooy assuré coordination bu l'équipe nationale du Sénégal. Ñoom ñaar nag sax daanaka miin nañ loolu équipe nationale du Sénégal, ndax itam yàgg nañoo liggéey loo ak ka nga xamante ni moom moo di Aliou Cissé. Lu ci mënti am daal, moom Aliou Cissé itam daal na dem, Sénégalais yu bëri bëri jaajëfal ko, waaye itam jàpp naa ne sax la nga xamante ni def na ko, amul kenn ku nga xamante ni itam def na ko, moo di andi coupe ca jamono bu nga xamante ni daal jafe woon na loolu. Waaye nag moom Aliou Cissé itam dogal boobee sax méttiwu ko benn yoon, waaye itam daan na fay daan na jaajëfal sax askanu Sénégal ci confiance bu nga xamante ni amoon nañ ko ngir jox ko équipe nationale du Sénégal. Mbokk yi, moo ngi noonu, bëgg loolu, am mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk nag ca la nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi. Waaye nag du ñem foofu, mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen det ci niñ ko waxee woon ci suñu bopp xibaar ca mbar ma nga xam ci mbir mi nga xamante ni nag moom moo xew démb foofee ne ci diwaanu Ndakaaru, rawatina nag foofee ci diwaanu Patte d'Oie, nga xamante ni nag am nit la ñu gis mu daal di génn àdduna, ñu seen ko nag ci ab ndox bu nga xamante ni sax daanaka ay ñax ñoom ñoo ko wër. Wala saa itam ña nga xamante ni ñoom ñoo fekkoon mbir mi ñëwaat ak ñun di joxe seen xalaat ci mbir mi, ñu teewlu leen.
Nga xam ne yow tey bu nga juddoo, nga nekk, nga juddoo, nga màgg, nga fekk réew mi jëm comme même bu fekkoon ne que avancé wul ba toll fi nga bëgg sax, mais wax jàppal ne que man bokk naa si ñi nga xamante ne nii ñoo ko war a yóbbu avancé ko fu mu ba fu mu war a àgg tey. Ñun ñii ñun ñoo ko war a def, ñun ñii ñi nga xam ne ñoo fi gën a nekk xale, ñun ñoo ko war a def. Mais tey bul gis koo xamante ne nii mu ngi tux, jox la cigarette ne la am tuxal, nga ne non, man damay essayer tux. Fii loolu noonu booy mënuñ si dara, comprends nga? Mais bu ñu xoolee xam ne fii gisuñu fi dara, policiers yaa ngi fële di lijjanti seen weccat. Ah, wax naa ko fi sànq, sapeur yi ñoo ñu gënal fu policiers yi, te tey laa koy gën a wax, sapeur moo ma gënal.
Corps bi xamu leen ba xam ndax yàgg na.
Ñun moom tey suba lañ ko fi seetlu. Waaw, bu ñu ko fi gisee lañ woo sapeur. Waaw, mais xamuñu exactement ñaata jour la fi war a def. Waaw, loolu noonu ñi nga xamante ne ñoo nekk si wàllum liggéey boobu noonu, ñoom ñoo koy mën a xam. Waaw, mais ñaaw na torop moom. Wax dëgg Yàlla, may ñaaxaat jeune sénégalais yi ñëpp, commencé ko sama bopp, nañ amaat jom, taxawaat liggéey, xam ne ñun suñu réew ñun ñoo ko war a jëmale kanam. Du Pël Fuuta bi jóge Guinée mooy ñëw fii defar Sénégal.
Dëkk mais ni ñu fay rey dafa ñaaw trop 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 trop. Ba suñu sañee moom fii moom, wax dëgg Yàlla, gars yi war nañ si jël matukaay. Gis naa ni ñu rey fii ñaaw na. 22 heures fu mu jotee, yow 22 heures fu mu jotee, pour nga génn fii dox say soxla sax problème la, parce que wóorul, mën nañ laa agressé, ah, mën laa jàpp andi la benn problème.
D'accord, ndax jot nga gis?
Foo tëddan doo gisee koor foo tëddan quoi, moo ne moo foo la bato foo tëddan. Depuis bi fi lii ba tey dégg naa ñaan dina fi 3 jours, ñaan dina fi 2 jours. Waaw, am na ñaan 3 jours, am na ñaan 2 jours, ndax commencé woon naa yàqu yii nii, commencé woon naa yàqu quoi. Kon xam nga def na fi lu mu gën kat, def na ay 3 jours, 2 jours yooyu.
Jot nga ko tiim yow?
Man jotuma ko tiim, mais jege naa ko tuuti moom. Waaw, jege naa Ni sama xel xalaat moom, man yaakaar naa nit lu mu dof dof sax du dugg fii.
Nga xam.
Man loolu laa am yaakaar naa nit lu mu dof dof ak lu mu dàqale ko sagoom, yaakaar naa du mën a indi wax mu fi yow fii dugg fii. Yaakaar naa man sama xalaat, ndax dafa takkan daal fermé, te yaakaar naa dof du sol yooyu quoi. Te aussi xam naa yére yi mu son doo gis sax xam ne kii nii góobu ne dof la, dof la. Waaw, boo sañoon daal fii moom gars yi daal jël seen matuwaay, rey bi bari na fi. Moo fee toog 3 jours, 2 jours te déggoo fi ñu ne mort am na fi, nit reyoon ko fee wala agressé nañ ko fee. Dëkk bi daal rëb na daal.
D'accord.
Du xale, du xale, mag la moom. Wax dëgg Yàlla du xale, parce que nekk comme ça xoole grand la. Waaw, te sën yi nii rey fii nii dafa métti quoi, lu daal lu métti la daal.
Kon mbir yu
Waaw, ñëw sama première fois da ngay jeg saa depuis 3 jours, 2 jours, ñu ne la am na kon rey fee. Te lépp nag li ma gën a naq sart bi lii bi dong lay nekk. Waaw, su ko dee gees maa ni wala ñu dégg ñu suufu pont bi rey nañ fa nit, yoo lay nekk. Suñu sañoon daal tey fii ñu wut matuwaay bu mat sëkk, bu dégg bëccëg ñu nekk fi monta fi di ko xool, mais yow.
Ba tey rek ci kàddu yooyee nga xamante ni daal askan wa fa nekk fekkee mbir mi yëkkati nañ ko, am na itam ñeneen ñu jàpp ni daal mbir mi itam dafa xaw a doy waar, waaye itam nag nguur gi war na cee mën a teg ay loxo, maanaam jàpp ci insécurité bu baax a baax.
Amul. Waaw, façon bi moom suñ côté bii nag li ñuy wax rek, mais des fois dañuy bàyyi suñu place di dàq ji ay agresseur pour dal seen kaw, ndax chaque jour ñu agressé fi nit chaque jour nag. Bon, muy lu metti nag, parce que da ngay dem ba mujj gi sax, bon, boo xëyee génn sa xel du dal. Da ngay yor ay doom, yor ay rakk, yor ay jarbaat, ñu war a xëy doxi seeni soxla quoi.
Mais yu mel nii dafa yàgg fii depuis pont bi 92 ba léegi, dafa yàgg, du tey, mais dafa gën a yokku. Bon, loolu nag ñu ngi ñaan état rek. Bon, comme ñoom ñooy ndey ji seex, dañu war a tëddee te ñoom la ñu war a mën a ñaan. Ñuy ñaan état mu gën ñoo defal fii sécurité quoi, parce que fii lii dafa metti. Man non, li mel ni yàgg na fay am. Bon, yàgg na fay am, mais lii moom xamuñu nag bon lu xew, mais ñëw nañ daal gis ku fi tëdd. Bon, ñu dem gis affaire bi, ci lañ woo gars yi ñu ñëw, mais kenn ñemewul dugg si biir parce que ku ci wax it da ngay wax rek lu la neex. Wax dëgg Yàlla, xamuñu lu xew, mais daal gis nañ ko fi tëdd, ñu xam ne yàgg na fi. Bon, si lañ woote pour gars yi ñëw dimbali ñu si, mais xëy na ñoom bu ñu defee seen liggéey danañ xam lu waral, bon, lu waral lii daal. Mais daal ñuy gën a ñaan rek, parce que agression dafa bëri fii, fii bëri. Man fii laay liggéey, def naa 20 ans. Waaw, mais chaque jour damay nekk sama place, mais su ma gisee ñuy agressé, maa ngi gàddu ngànnaay sax daw pour jàppale ki ñuy agressé. Te benn du ñaar, am na jour fi la ma dagg paaka te sama bakkan xajoon na ci. Fii lay xewee. Kon nag loolu dañuy ñaan rek état gën ñoo dimbali. Fii dox fi yenn heure yi sax wóorul.
Xamal na gars yi dañuy agressé pare daw dem toog fële.
Waaw, mais bari na fi, bari na fi. Bon, am na ñoo xam ne sax mën nañ ne bon dañuy agressé. Xam nga fii benn heure bi day xaw a lëndëm, pour jaar fi sax wóorul. Ñoo dañuy def seen ñaate pare daw te doo leen ñeme topp. Kenn ñu nangu sa moto wala ñu nangu sa téléphone wala ñu dóor la ba nga daanu. Loolu dafi bëri. Waaw, bon, lii nag moom kenn xamul lu mu demee daal, mais métti na.
Yan heure exactement ngeen nemee?
Bon, man nag maa ngi xëy si tey, bon, 10 heures daal fekk na ma ñëw, mais dama taxaw sama place, jékki-jékki nit ñi commencé bari, si lañ ma woo si. Comme jaboot moom jamono moo toll foo xam ne bu dara xewee da ngay ñëw xool lu xew, muy sa njaboot wala sa mbokk. Si laa ñëw gis nu mu demee nii, après ma ne non, lii moom c'est grave. Bon, ku nekk ngi wax nag naan nit la du nit. Man leen nag bala ñuy xam nit la wala du nit, foog sapeur ñëw. Bu sapeur ñëwee nag, ñoom buñ duggee nañ xam nit la wala. Taxaw fii ñëpp dañ ne wax nit la, ñi naan du nit. Mais nag ku ci wax it wax nga ci loo xam ne xamoo ko. Mais nag gis nañ ne doomu aadama la, ndax ban ñëwee ñoom génnee nañ ko. Li ci des nag, ñoom buñ demee danañ xam bon li ko fi dugal.
Yan heure nga xëy si? Yan heure nga xëy si?
Ñu kontaan si yéen baax a baax. Di bëgg lool ci presse bi, dégg nañ seen taxaw.
Des livreurs du Sénégal nangu motoom moo tax sécurité bi fii pont 92, gars yi, état bi nañ ci jàppale, taxaw ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii xew fi tamit xëy na su amoon insécurité tamit bu doy, xëy na du demee nii. Depuis am ñu xam ne nee na depuis 10 heures ñuy fi, waaw, 10 heures ba heure bii nii sapeur yi doon xaar ñëw nañ. Il faut ñu def wut seen matuwaay yoo xam ne moo leen mun sauver nit ki, génnee ko, ndax fii mun ñu xam profondeur bi mu demee. Mais nañ ci jàppale encore une fois sécurité bi, taxaw si bu baax a baax, jàpp ci ba fii lu fi waay am rek gàllankoor ñu mun si taxaw. Waaw, dañ si taxaw. Jërëjëf waay.
Gis nañ foofu buujumaan yooyu fii, foofu la ñu def seen kër. Léegi du ñu wax ne nag buujumaan yi ñoo ko def, mais buujumaan yoo xamante ne ñu ngi amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu gontu, nekk fii def fi seen kër. Ñu ngi wax autorité yi, buujumaan yooyu lan lañ ciy xaar? Lan lañ ciy xaar? Képp ko xamante ne jaar nga fi guddi, jaar nga fi guddi it. Comme noonu la demee nag, ñu ngi ñaan autorité yi ñu ñëw fii, ñu gën a renforcer sécurité bi, parce que fii ba Patte d'Oie, boo gisee alentour bi nu mu demee nii, parti yëpp fii la ñuy tase, waa Grand Médine, waa Grand Yoff, waa Arafat. Kon fii pont 92 bi dafa nekk ci milieu Dakar bi. Ñu ngi ñaan autorité yi ñu gën a jóg ci sécurité boobu. Sécurité bi dafa war, dañ ko war a renforcer, dañ ko war a renforcer, parce que li fi xew tey métti na trop, métti na vraiment, métti na, te ñu ngi koy ñaawlu. Koo xamante ne dem na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko arjana. Képp léegi sécurité bu ñu jógee ci lii tey, parce que lii tey li muy répété wu bi dafa bëri, presque un mois bu xamante chaque un mois. Comme loolu dafay xew nag, ñu ngi ñaan autorité yi yëpp ñu gën a jàpp ci lii. Sàcc yi bëri nañ fii ci pont 92 bi, agresseurs yi. Da ngay gis ko xamante ne day jógee yor greffage am wala ñu yor téléphone am, ñu këf ko dem, ñii di yor ay moto, ñii di agressé nit ci guddi. Jóg na tey di dox guddi war a dem fële Pont Foire, day am problème, parce que nu muy traversé bi day métti. Agression bi bëri na pont 92 bi, vraiment sonal na waa Patte d'Oie, sonal na waa Grand Médine, sonal na waa Grand Yoff. Kon ñu ngi ñaan autorité yi, ma koy waxaat, buujmaan yu nekk fii ci stade bi nañ leen fi jële, amuñu fi benn njëriñ. Buujmaan yi amuñu fi njëriñ, nañ leen fi jëlee. Buñ leen fi jëlee léegi ñu gën a yokk sécurité bi, parce que lii kenn xamagul nu mu demee.
Léegi bu ci état waxul, yéen nan ngeen fas yéenaa def?
Mbokk yi, mu ngi noonu. Kon am mbégte kontaan rek, lii moo xewoon tey ci seen xibaar yi. Di leen jox daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërëjëf ci ànd bi.